Asalaamaaleykum, maa ñëw ci fajar bi di waxtaan ak Sénégalais yépp, en même temps di waxtaan ak Kali Z, parce que li ma bëggoon rek laaj Macky Sall: kan moo accordé le droit de violer Kaliphone? Loolu rek laa bëggoon xam. Le droit de violer, kan moo ko accordé Kaliphone ba Sénégal ba mu daj mu am droit violer jigéen, violenté ko ba pare dem toog ci ay plateau di wax? Kaliphone, ñun femme, suñu wax du sori. Xam nga ko, suñu wax du sori, da ngay dem kaso par la force. Tu vas aller en prison par la force. Mu neex la, mu naqaree la, di nga dem kaso. Amul nga dem ci plateau Mati Trois Pommes, amul nga dem ci waa Kodas, tu vas aller en prison, Kaliphone. Mu neex la, mu naqari la, da ngay dem prison, parce que Sénégal ba mu daj amul kenn ku la accordé droit de viol. Sénégal, Kaliphone, Sénégal yow moomoo ko, Macky Sall moomu ko, Marème Faye Sall moomu ko, Mame Sène moomu ko, Sonko moomu ko. Sénégal ñépp a ko bokk, Kaliphone. Te bu ñu compté 17 millions d'habitants yi, amul kenn ku la accordé droit de violer les filles. Léegi nag yow violeur bu am gat nga, yow Kaliphone, violeur bu am gat mooy yow, parce que violé nga war a tëj sa gémmiñ bi ba ñu ne la ràpp, tëj la ci kaso bi, ngay wër ci ay live ah di am looy expliquer ak loo dul expliquer. Kaliphone, yow droit de parler nga amul bokk, parce que yow li nga def dafa ne fàng. Da nga jël doomu jàmbur, violé ko ba pare, yaay ji ñëw taxaw, nga dóor ko, dóor yaayam. Kaliphone, da ngay dem kaso. Te ji nga saaga yi nga saaga policier, boo demee foofu ba ñu boole ak góor jigéen ba ñu ñett sa ndey, jox la mu ceeb bu wow boobu noonu, di nga xam ne lépp dëgg la. Lu ñu naan les moutons pissés, Tabaski arrive. Da nga laal koo xam te ne waroo koo laal, dégg nga? Ki nga laal noonu waroo koo laal, parce que ba ngay laal ba léegi kenn ñeffagul sa ndey ci biir prison. Léegi tu peux bien sillonner naan waaw, lu mu doon def sama oto. Dañ la wax ne bu ñëwee sa oto, boo ko làmbaatee góor góor nga. Foog naa ne xamoo yëgugoo ban heure a jot, Kaliphone. Xam nga kañ ngay yëg ne ban heure a jot? Parce que soit la justice sénégalaise, ils vont faire le travail, sinon ñu yóbbu ko ci au-delà des autres justices pour xool xam fii teer kan moo la accordé le droit de violer les femmes, kan moo la ko jox droit de violer les femmes. Tey rek laay xam kan moo la ko jox, Kaliphone, ndax doomeeraam weesuwul nga violer nit, yaayam ñëw di ko laal, nga dóor ko, dóor yaayam. Léegi nag ñun amaloo ñu dossier, dégg nga? Ñun amaloo ñu dossier, man maa amaloo ma dossier, parce que dégg naa yow dafa am ay jigéen yu bari yoo amel dossier Sénégal. Léegi yow nee nañ boo ubbee sa gat bi wax rek, Sénégal day tàq. Ma man maa ne Kaliphone, même boo yore woon dossier boo xamante ne Macky Sall dafa def yaramu neen, Marème Faye def yaramu neen, nga xamal leen loo xamante ne kenn xamul leen ko ci àdduna, du taree da ngay dem kaso, dégg nga? Da ngay dem kaso. Prépare-toi psychologiquement, tu vas aller en prison ak sa marabout psychopathe boobu noonu, vous allez en prison. Bu loo leen ci bañu bañu ci. Léegi nag yéen, déglu naa Hélène Françoise mu naan waa histoire Adji Sarr. Adji Sarr amul preuve, ñun dañoo am preuve, dégg ngeen? Fii nii viol bi ngeen def dafa am preuve. Yaa viol et viol. Boo leen amoon preuve ki noonu ko noonu, am ngeen loo leen di jàppee président Ousmane Sonko. Mais fii dañoo am preuve. Da ngeen fi def lu ne wàng loo xamante ne Mati Trois Pommes mënu ko résoudre, kenn mënu ko résoudre. Léegi nag nee nañu El Hadj Diouf mooy sa avocat. Di nga ci dëkk bu normal, El Hadj Diouf waratul exercer fonction fii France. Amul kenn koo xam te dañ ko jàpp ci viol mu ne fàng, ah, viol de mineur, ba pare ñu lay jox ngay continuer nekk avocat. Sénégal rek la mën a juger nit. Te ji nga fa ñuy yóbbu dossier bi Kaliphone, Maître El Hadj Diouf mënu faa ñëw, dégg nga? Fa dossier bi nar a yegg, Maître El Hadj Diouf mënu faa ñëw. Su ma doon yow, pour atténuer ton cas, tu commences à négocier avec la petite fille.
Pour au moins mu xaw a atténuer sa cas, parce que yow sa cas moo critique, te yow tu n'as pas encore compris que sa cas moo critique tellement que tu es bête. Léegi yéen góoru Sénégal, góoru Sénégal lay waxal, góoru Sénégal, yéen da ngeen am problème. Ñu ci gën a bëri dañu am problème. Xam nga da ngeen am problème? Yéen foog ngeen ne jigéen bu solee robe wala mu sol jupe bu gàtt rek da ngeen ko war a violer. Bu fekkee ne ñu ci gën a bëri seen yaay yi yaruñu leen pour wax leen ni jigéen mu sol mun na sol lu gàtt, yéen yéen a malade. Bu fekkee ne jigéen bu solee lu gàtt, jigéen bu solee lu sexy, bu leen rombee rek da ngeen ko war a violer, ah, wala boo leen ko violer tamit dañ leen wax ne moom gel boobu mooy fautif. Ban loi lañ ko bind? Ban règlement lañ ko bind sur terre ba jigéen bu leen romb rek yéen yéen a war a xool nu jigéen yi war a solo? Parce que ñun on doit s'habiller en fonction de votre maladie daal. Ñun on doit s'adapter à votre maladie. Léegi yéen lan moo leen utile góoru Europe yi? Fii xale yi dañuy romb noonu di sol ay jupe yu gàtt. Californie fii la jógee di romb ay xale yi sol jupe yu gàtt. Am na sax ñuy def taat nañ di génn ci mbedd ñu leen di wooyu nudiste. Est-ce que Kaliphone violé na leen? Déedéet. Xam nga kon Kaliphone ñun sénégalais yi la yëpp ba xool ku mu war a fu mu war a violé ak nu mu ko war a violé, ndax xam na ne fii am na nu muy demee, dañ ko naan ràpp jàpp ko tëj ko ci kaso. Léegi nag Kaliphone, xam na ko yàgg di def. Kaliphone, tu vas aller en prison par la force, parce que sa taatu neen laa yore. Kaliphone ngay mballu di nga dem par la force, te jigéen ñi lay jàppale actuellement bu subaa dinañu rus, ndax Mati Trois Pommes xamul yan preuve la ñu am ci Kaliphone. Di nga jigéen, benn jigéen boo xam ne na nga ko woowoon di mballu, filmé, mu filmé la, yónnee na ma film bi lépp, yor nañ ko. Li nga loo yoree ci ño, li nga yoree ci waa gouvernement bi, lu ñu yor ci yow moo ëpp 100 yoon. Yow Kaliphone da ngay door sax ba ñu nee da nga violé, kenn newu la ràpp ci kaso bi, la ñu dem wuti ji say dossier ñëw teg. Di nga xool ndax xam yow droit de viol kan moo la ko accordé biir Sénégal, ba nga fekk doomu jàmbur violé ko ba pare, ah, ñëw di am looy pliquer ak looy répliquer ci télé. Violeur bu ñàkk jom comme Kaliphone rek laa mës a gisee àdduna. Lu nit di ñàkk jom ñàkk jom, Kaliphone, Sénégal ba mu daj yaa fa gën a ñàkk jom. Mosuma gis nit ku ñàkkee jom ni yow Kaliphone. Mais bi yoon tu vas y aller, tu vas passer là-bas. Bi yoon di nga dem prison, di nga boo génnee prison, ah, benn vue sax dootoo ko amati, benn dërëmu vue sax doo ko amati. Li ngeen di jaay jonga ñaaw ñaaw, ndekete fi ngay dem di lambar lambari, kër sax amuñu ko, kër sax amuñu ko. Ndekete kër jàmbur ngi, appartement jàmbur ngeen di wër di loué, ah, amoo leen sax bay leb ay jigéen. Ima xamoon naa ne gaan bi ba mu demee di xalfa xufa la xam ne góor gu ñàkk jom la, dem di leb ay xale yu tuuti. Léegi vous avez choisi vos cibles, espèce de psychopathe, imbécile de première catégorie. Suñu jógee ci lii, man maay former jigéen ñi, dañuy dem wuti ji ay affaires yoo xam te ne, ah, dina aar jigéen ñi. Koo leen fi jàppati ne da ngeen koy violer, ah, dina lacrymogène seen ndey balaa policier di ñëw, dañuy régler seen compte. Fii ngeen di gis jigéen bu jàpp góor noq ko ba muy bëgg a dee, ah, parce que daf ko bëgg a violer. Kaliphone, yow yaa ubbi baal bi bokk ci gàttal. Yow yaa nekk premier violeur bu ñuy jàpp publiquement ne la ràpp tëj la ci kaso bi. Léegi nag vous voulez vous comparer à nous, allez chercher des preuves pour Adji Sarr. Adji Sarr, li Kaliphone def xale bi, Adji Sarr bu ci amoon benn preuve bu ndaw, tey président Ousmane Sonko mu ngi woon ci kaso bi yàgg na. Il faut comparer des choses qui sont comparables. Léegi nag bu leen neexee yéen waa Kodas, parce que du Macky Sall moo leen yónni. Yéen seen ndey yi dañu jur ay mbunguru, dañ leen jur ngeen juddu mbunguru. Macky Sall yónnu leen de, santu leen ko de, déedéet, ndunguru lañ leen jur. Léegi Maître El Hadji Diouf moom mi dem ne day défendre ak Kaliphone, moom il ne peut que défendre Kaliphone, parce que foog na ne bu demee défendre Kaliphone, Macky Sall da koy fay, day fay avocat pour Kaliphone. Macky Sall du aggravé kaawam, dégg ngeen? Macky Sall kaawam rek dafa critique.
Ndax mu ngi bëgg a dugg troisième mandat, ñu ne ko du ko fi amee. Léegi bu fekkee na ngeen foog ne Macky Sall dina fay avocat pour un connard de Kaliphone qui ne représente rien au Sénégal, da nga xam ne lépp dëgg la. Tey rek la ñuy xam ndaxam Macky Sall xaalisu dëkk bi da koy jël di ko sànni ou pas. Tey jii rek la lépp di leer Kaliphone, lépp, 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 lépp. Li ko xam ne dafa am doom bu jigéen Sénégal te amul lu mu def, tey nga dem gunge xale bi tribunal. Tey tribunal dafa war a fees dell. Jigéen da ngeen gunge woon président Ousmane Sonko, yéen jigéen ñi yëpp, boo leen amul loo leen def, boo leen amulee loo leen def, dem leen gunge ji xale bi nii. Da ngeen yàgg di violer ay mineurs avec des jeunes filles, ah, da ngeen am ñoo leen ciy taamu, mooy xale yi nga xam te ne ay 16 ans lañ am, 14 ans, 15 ans, comme elles sont bien formées, vous les pervers sexuels, ngeen ne ñii bu ñu leen violé dara duñu ci fekk parce que commencé nañ di solu solu jànk. Léegi nag def ngeen ko ci Zeyna mu jàll. Xam nga Diop Isaac demoon na kaso, Diop Isaac demoon na kaso te amuloon coup et blessure, viol sur mineur la woon. Yow Kaliphone da ngay dem kaso. Tu es né en 1970, xale bi 19 ans la am, yow 52 ans nga am. Boo doon béy jur jur yaayu xale bi. Léegi yow nga mën a nekk maamu xale bi, kon yow yaa ëpp xale bi 100 yoon xel, parce que ki am 52 ans, li mu vécu, li mu xam, kenn xamu ko. Yow détournement de jeune fille nga naroon def, dañ koo teel xam. Léegi yow Kaliphone, comment ça se fait que nga am jabar, am doom, di fanaan kër jàmbur? Xanaa sa kër amul lal? Sa kër jabar amul lal? Yow rek laa gis nga jóge Europe pendant 2 ans di fanaan kër jàmbur. Ndekete li ngay lambar lambar yépp, sa kër ñàkk fauteuil bu baax moo tax kër jàmbur ngay dem toog di live. Sa kër ñàkk lal bu baax, parce que bu fekkee ne lal ba ngay toog di live moo gën lal bi nekk sa biir kër ba nga wàcc sa biir kër ñëw ca kër jàmbur toog ca lal boobu nga xam te ne matelas bi tàpp naa tàpp tàpp tàpp, ñaata jigéen nga violé ca lal boobu? Loolu yëpp dañ ko lijjanti, parce que yéen, yow Kaliphone, dañ la bàyyeek lu ëpp. Man ba ma lay tuddee Kali Zezet, xaw ma sax lan moo tax mu tuddee la Kali Zezet. Ndekete viol moo doon waaj am. Viol moo doon waaj am moo tax mu tuddee la Kali Zezet. Xam nga ñëpp a ngi ne Zezet te xamuñu luy Zezet. Zezet mooy taatu xale. Li ma lay tuddee Kali Zezet, xaw ma woon ni violeur nga. Ndekete xëy na woo indirectement nit di nga wutal tur bu correspondre ak jëfam te doo ko xam. Yow Kali Zezet, léegi nag rëy nga làmmiñ, rëy làmmiñ ci violeur. Yow laa gis violeur bu gën a rëy làmmiñ sur terre. Dinaa leen woon, am na benn épisode bu fi xew temps yële, benn tubaab boo xamante ne dafa rey jabar ji. Jour dëj bi mu ñëw di jooy, di jooy, di jooy, di jooy ba ñu foog ne jabar ji leneen na ko rey. Après li ñu découvrir ne moom moo rey jabar ji. Loolu la ñuy wax psychopathie. Yàq kooku yenn bokki gène. Yow Kaliphone, léegi bu la Macky Sall tëjulee, ñun ñoo lay nokk, ñun femme monde fi ñu nekk nii. Nañ la wutal étiquette boo xamante ne saa bu ma xëy posté sa ndayu kanam boobu noonu, sa kanamu violeur boobu noonu, violeur de petite fille, violeur de dame, violeur de femme mariée, nga xam ne kii bokkul ak mbokk awañaa ya ngay dem di perturber biir Sénégal ñuy noppi. Yow dañ la bàyyi li nga nekkee ti nga ñi la dem héberger seen kër, ngay dem di koloñaatu seeni doom ñuy noppi. Bés boo ñëwee sama kër ba koloñaatu sama doom, jour boobu laa lay rey, dangay dee. Bés boo ñëwee sama buntu kër, man genre Californie, billaay Yàlla xam lu tax violé woo sama doom. Bés boo violé woon sama doom, du ñu yegg sax gendarmerie, man maa lay rey, dama lay rendi. Boobaa la ñu ne maam dafa dof, parce que un imbécile comme Kaliphone dañ ko bàyyi li mu nekkee.
Yaay bi dafa baax de. Bés boo violé woon sama doom, nga maamu mool laay jël toj ko sa bopp bi, dootoo ko nettaleeti. Mbokk xale bi laay wax, œil pour œil, dent pour dent, œil pour œil, dent pour dent. Dangay dem kaso wala ci biti Sénégal dootoo fa amati jàmm, parce que dañu lay noq. Kaliphone bi yoon ngay xam ne de, soit Macky Sall, il fait son travail, il te fout en prison, sinon nous on va régler notre compte. Dafay nekk nag anarchie totale. Tànn sa bu la neex la, soit nga dem kaso wala nga nekk ci mbedd bi. Li nga jaral nañu ñu jël ay nit, dinañ la noq noq la ba tàpp sa ndey. Soit nga dem kaso wala ñu castré la. Tànn sa bu la neex la, c'est tout. Papis, maa leen nuyu bu baax a baax. Tànn sa bu la neex, c'est à toi de choisir. Soit Macky Sall il te met en prison, affaire bi jeex, dossier classé, on passe à autre chose. Def naa ko ba du ma passé si beneen dossier tant que yow Kaliphone newuñu la ràpp tëj la ci kaso bi. Macky Sall lay prévenir. Sa biir njaboot, sa biir APR, Kaliphone violé na fa, bu la neexee nga noppi. Mais Kaliphone bu génnee ba violé ñoo xamante ne bokkuñu ci benn parti politique, bokkuñu ni gauche ni droite, wala am nga sax chance ba violé woo ku bokk Pastef, boobu moom dafa doon tombe des animaux. Mais da nga xool personne neutre nga violé ko, ñépp am droit dem défendre ko. Léegi nag tey Kaliphone, tànn sa bu la neex bi yeboo nga toog nag. Léegi la sa fit bi commencé def taf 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 taf, parce que dossier bi dañu koy topp ba fu yoon nekkee benn, muy Sénégal muy fii. Léegi dégg naa nga ne waa bu fekkoon dama koy violé, maa ko violé woon, dama doon jël avion ñëw Europe. Yow ban Europe ngay ñëw, Kaliphone? Ban Europe ngay ñëw rek? Man j'aimerais bien savoir ban Europe ngay ñëw. Yow sa tànk ñeme nga ko teg fii Europe? Man maa la jox duel, Kaliphone. Demal def ji sa test Covid suba suba suba, bu dee am nga kayit nga ñëw. Tu ne viendras pas, t'as pas de papier. Sa passeport diplomatique bi nga yoree sax ñeme woo ko génnee Sénégal. Booy génn ñuy ñëf sa ndey ci kaso bi. Espèce d'analphabète bête yi xam dafa am analphabète kese teg ci yow, da nga nekk analphabète bête. Léegi nag nañu xool tey rek lay xool ndax tey di nga ñibbi sa kër wala doo ñibbi sa kër. Kaliphone, ñibbi nga sa kër mooy ah jaral na ma man li ma am, lu ma am ak lu ma amul yëpp, ñu jël nerf yi ñu noq sa ndey ba ngay bëgg a dee. Soit dañ lay teg ci kaso bi ñëpp am jàmm, soit dañ lay teg ci kaso bi ñëpp am jàmm, soit nga génn ñu ñaf sa ndey. Kañot laay génnee ah fay ay nit ñu sa ndey ba ngay bëgg a dee. Beneen yoonatee boo gis ne jigéen doo ko violé. Dañ la bàyyi li nga nekkee ba nga naan dangay dem. Mati Trois Pommes moom fenoon na ba ñu jàpp nit, fenaloon na nit Masamba ba ñu jàpp Masamba ne ko ràpp tëj ko ci kaso bi. Moom foog na ne fu mu dem rek fen day valable. Bi yoon ngeen xam ne fen valable ko. Cette fois-ci di ngeen xam ne fen valable tul. Am na fu mu doon valable ak fu mu dul loon valable. Soit Macky Sall da lay ne ràpp tëj la ci kaso bi ñëpp am jàmm, Kaliphone, soit dangay dem ci mbedd bi. Man maam maa ko wax te ñi lay ñëw di noq dañ kastré sa ndey ba foo gisatee jigéen bu ubbeeku woon sax taatu neen doo ko laal. Xaalis nee na teel na, teelul de. Ku mel ni Kaliphone teelul. Danga am chance ba démb dama wàcc liggéey sonn. Par la force, on vous prévient, monsieur le président Macky Sall, soit vous faites votre travail, vous mettez Kaliphone en prison, soit nous-mêmes on va s'occuper du cas de Kaliphone. Luñ ci bañul ñoom, ñun bañuñu ko ci. Xam nga fu mu nekk nii, yow ñeme woo fanaan seen kër fële Dalifort, ñeme woo fa fanaan Dalifort, ñeme woo fa sax taxawaal. Boo fay taxawaal ñu lay ñuus. Lan moo tax Fi ngay fanaan ngay làqatu. Léegi nag yow imam bi sant, sëriñ bi sant Cissé, yéen ñaar ñi moom dañ koy ñef ndeyam, moom propriétaire bi mooy ñef ndeyam ci biti. Te li ngeen di lambar lambar yëpp, di sol, di jël ay canapé yu ñu retapé, peinture ko brillant yëpp, ah, amoo leen sax 80 000, da ngeen di wër di leb ay xale yi am 18 ans. Boo leen demee ba góor yu ñàkk jom yoo xamante ne, ah, yoroo leen, seen nelaw jot doyut, ah, wër di def jomba ñaaw, di jaay lu nekk. Kaliphone, yow Yàlla dalaa weer, au fait Yàlla dalaa weer. Déglu naa vidéo xale bi, benn audio xale bi de, audio bi copine bi. Yéen ndekete li ngeen lambar lambar yi, njëgu essence sax amoo leen ko. Da ngeen dem louer oto, ah, njëgu essence sax amoo leen ko. Da ngeen di leb njëgu essence pour def ci biir oto bi, mooy oto bi moomoo leen ka. Njëgu essence amoo leen ko, njëgu violé sax amoo leen ko, parce que njëgu violé, viol sax dafa am sax njëkk, mooy nga dem fay hôtel sax dugal ci nit. Njëgu violé sax amoo leen ko. Léegi li ma gën a métti rek, yow sa dégg naa njëgu pâte dentifrice sax yow amoo ko. Kaliphone, xam nga ñun nga yeb. Marème Faye Sall di yoon, yoonam new ci. C'est pas entre toi et les trucs de Macky Sall. Léegi ñu naan non, état bi da koy jàppale. Fii Marème Faye Sall munu ci dara, dafa ne fàng, amul dara lu ñuy jeex pour xool ay preuve. Li mag Kaliphone def dafa ji, dafa ne fàng. Am nga chance ba yaayu xale boobu noonu tuddul maam seen. Danga ma doon rey wala ma rey la. Kaso bi nekk tout de suite, du lu ñuy xaar 2 wala 3 wala 4 jours. Maay dem porter plainte, ñu ne ma amoo droit porter plainte. Maay dem wuti ji samay chef de gang, ñu ñëw ñef sa ndey, ah, ba nga xam ne lépp dëgg la. Léegi boo amee ay imbéciles yi lay dugal ci seeni plateau, ngay am audace di ubbi sa gémmiñ di wax, ah, on laisse mouton pisser, Tabaski arrive. Dangay dem kaso par la force wala ñu castré sa ndey ci biti. Tànn sa bu la neex la. Kaliphone, Papis, maa lay nuyu bu baax baax. Dangay tànn sa bu la neex au fait. Soit nga non, je reste en liberté. Boo resté en liberté, dañuy castré sa ndey en une semaine. Lu ñu am yëpp dañuy jël def ko ci ñu castré sa ndey ba dootoo violé ti kenn Sénégal. Bu la Macky Sall bëggee protéger, na la dugal prison. Di nga boo demee prison ngay am jàmm. Yow sa jàmmu yaram mooy prison. Sénégal sa jàmm jeex na fa, c'est fini. Xam nga as tuuti liberté bi nga amoon ba dem dëkk ji ci kër sëriñ bi sant si si, ah, as tuuti liberté bi nga amoon, c'est fini. Soit nga dem kaso, soit ñun ñoo koy defanteex yow ci biti, parce que trop c'est trop, trop c'est trop. Merci, merci beaucoup Aboubacar. Léegi ma leen di ñaan ngeen signer pétition bi le maximum. Kaliphone joxuñu ko choix ne que fais ceci wala fais cela. On te donne pas de choix, t'as pas le choix en fait. Violeur mosul am choix. Nit boo demee ba nga violé ba ñu jàpp la dans les faits, t'as plus de choix. Ñun ñooy xool naka la ak fu mu daa xam affaire bi naka la. Soit justice bi nga taxaw sénégalais yëpp, devant tous les sénégalais, nga saaga procureur, saaga gendarmerie. Tey la ñuy xool xam justice boobu noonu la nga leen saaga woon, ndax dëgg la wala du dëgg. Tapha Ngom, maa lay nuyu bu baax a baax. Tey rek lañ koy xam, tey jii rek la ñuy xam ba xam li nga saaga woon ndax dëgg la wala du dëgg. Li test numéro 1 la. Bu fekkente ne li nga leen saaga dëgg la, dinañ la wàcc ci biti. Bu boobaa ñun dinañ la régler suñu bopp. Yow dañuy castrer sa ndey. Léegi Kaliphone, je te prépare psychologiquement naka la ñuy castrer góor, parce que yow fekkee woo génération castré. Di nga ni ñuy castré muus yi, seen xuur yi la ñuy dagg ba dootuñu jógalati. Xale yi, xoolal, yaay nekk le premier homme castré au Sénégal. Ñu jël ko def ko ci formol, teg ko. Tànn sa bu la neex rek la. Soit nga dem kaso, góor jigéen yi juutal la ba sa yaram bi yàqu ba dootoo mënati dara ci àdduna, soit nga des ci biti.
Ñu castré sa ndey. Yaa t'as le choix. Tooga na, mun nga dem ci ay plateau, tu peux ouvrir et te plaindre, faire la grande gueule. Fii, la grande gueule ne va pas te sortir de l'histoire. Tu es dans la merde, t'es mouillé jusqu'à l'extrême, mouillé jusqu'à l'extrême. Te Maître El Hadji Diouf, ñu ngi koy xaar au tournant. Moom nee na moom muy jël dossier wu Kaliphone en charge. Moom nee na dossier imbécile yi nekk Sénégal yëpp, moom moo leen jël en charge. Tey jii nekk lay nga xam ne lépp dëgg la, ndax bi yoon yow boo moytul, yow Maître El Hadji Diouf, dossier Kaliphone la ñuy jël boole ko seen ko dossier ak sa dossier yow mu am viol ba xale ba nga sàkk woon France. Ah, ñu jël ñaari dossier yi boole ko, assimilé ka, ngeen nekk, ñu jël leen ngeen ñaan ñu boole leen ci benn kaso. Léegi Maître El Hadji Diouf, il est lié, il est lié, il est mouillé jusqu'à l'extrême, parce que da nga ñëw ba France nga violé. État sénégalais pour suturaal la, ñoom ñoo la fayal caution pour nga mën a génn. Moo tax lu am rek nga ne xaama dem lambar lambar yi, ma nekk du côté de l'état. Mais là, c'est plus un problème d'état, c'est un problème civil. Du doomu Macky Sall moo ko def, du mbokku Macky Sall moo ko def. C'est une personne analphabète qui n'a pas de travail, un vaurien, une personne inutile dans la société sénégalaise. Moom moo dem commettre viol bi, mu tudd Kaliphone. Léegi nag fexe leen ba Kaliphone doon personnalité Sénégal. Kon Sénégal ñàkk na valeur bu ñu demee ba Kaliphone nekk personnalité si dañ koy taamu ci dëkk. Léegi sa jabar ji nekk fii, man bu ma góor xom na yaa ko, danga koo ëmbal, xom da nga jënd biir bi, lu mu ci mën na nekk. Man góor goo xam te ne dañu ne kii violeur la, man yow da nga am na foo fet soo été man sama doom duma ko jox bàyyi buy violé, muy juddu di ma mere. Je veux le dire en français, la maman là, la fille là, je sais pas si tu l'as payé pour avoir la grossesse ou pas. Moi, maman Sène, mon enfant, je vais jamais lui choisir un père violeur, ndax bu màggee da lay mere. Dégg nga, mooy Kaliphone, yow lépp nga ñàkk koo fekk, lépp nga ñàkk, et tu n'as pas compris que t'as tout perdu. Toppal nag ñoom ñetti pom ñu di lay jay ba nga ne patax, ndax ñetti pom fii la toogoon, moom moo dàq jëw ay xaritam. Fii la toogoon di ànd ak Karim Xrum Xax matin, midi, soir, ba pare dem toog di ko jiw jëw ci jabar ji ba ñu dégg jëw bi. Kon bu fekkee na nga foog ne ñetti pom, ñun démbum ñetti pom daf ñu fi fekk ba muy ànd ak Karim Xrum Xax matin, midi, soir, mu koy invité ci ay plateau wam, ba pare jaar ci ginnaaw di jëw Karim ak jabaram. Fii lañu fekk ni mu la woowee ba nga raccroché sa portable la ne kii violeur la. Boo comme tu n'as pas compris dans ta petite cervelle de connard que ne Mati Trois Pommes buzz lay wut ci sa histoire bi, parce que gis na ne gel bi intervenir na fële, il faut que mu wut audience, parce que moom audience moo ko sonal, moo tax mu bëgg a profité ci say fen pour am audience, parce que ñun dañu yàgg xam ay affaire u Mati Trois Pommes. Audience moo ko sonal, audience, audience. Comme YouTube paye, tous les moyens sont bons pour aller chercher des audiences et le mettre là dans les réseaux sociaux. Léegi comme audience moo ko sonal, yow dina la utiliser pour am audience. Moom mooy encaissé de, mais yow yaay dem kaso. Di Mati Trois Pommes mooy encaissé, yow yaay dem kaso, parce que dangay dem kaso par la force. Amul lu lay teree dem kaso, amut. Mbindeef bi lay teree dem kaso, Kaliphone, Yàlla sàkku ko fet. Au cas où xamoo ko, avocat bi lay teree dem kaso, Yàlla sàkku ko. Le bon Dieu ne l'a pas créé. Xaw ma ban continent de, xaw ma ban planète, xaw ma fan la nekk ci àdduna, ki la war a défendre pour nga bañ a dem kaso, au cas où comprendre ko, Yàlla sàkk ko. Léegi nag on attend phase numéro 1. Tey soit nga dem ñu ne la ràpp tëj la ci kaso bi, maam continuer classer ce dossier, wàcc justice faire son travail. Même bu dee 2 fan sax nga dem fa, góor jigéen ñi jàpp la, ñu boole la ay góor jigéen, toroxal la, nga lekk ceeb bu wow, ceeb bu wow bi nekk prison, même bu dee 2 jours sax, ah, di nga ko def.
Léegi Sénégal dañu tàmm waa li mu jàppale président de la République, léegi mu ngi nii di ko seetaan ci kaso bi. Lii nekkatul leneen. Quand il s'agit de viol, c'est plus l'histoire de Macky Sall en fait. Yow la ak ki nga violé. Pour ñi jàngul école ak ñi nga xam ne dañoo jàng école ba pare bëgg ñu bafouer seen loi, lii c'est pas un problème de quelqu'un qui soutient Macky Sall, hein, et une victime, non. C'est quelqu'un, un citoyen lambda qui ne représente rien du tout, qui n'est même pas capable d'avoir le plus, plus petit boulot minable au Sénégal, qui a violé une fille. Léegi ñeneen ñi nañu waa xale bi lam fa doon wuti, xale bi lam fa doon wuti. Kan moo mos ta dem Bali? Ah, xale bi amul droit dem Bali. Dafa tombé ci pervers rek bu ko ne kaay, dinaa la déposer, dinaa la jël, naa la comme sama sœur. Xam nañu, on sait comment ça se passe, on sait comment ça se passe. Man moo tax sama kër du ma héberger. Nga yenn saa yi ba gisee kenn bëggut a héberger benn góor fii ci Europe bii, surtout góoru nit yi ñuul yi. Lii moo tax ñu naan nit yi dañu soxor. Lii moo tax, parce que koo ci héberger bu sa bu subaa, ah, day violer sa doom ba pare, yow yaay nekk dans la merde. Moo tax kenn bëggatulee naa jàppale, kenn bëggatulee naa jàppale, parce que c'est des bandes de pervers ñu mel ni Kaliphone. Nit héberger na la fii, ngay dem di sàqu doomam, xale bu am 12 ans, t'as même pas honte, espèce de vaurien, ñàkk jom bay bëgg a dee. Am yeneen góor yu ñàkk jom di jël di commencer di cautionner naan waa lan la xale bi doon def ci otoom, ah, lii lan la doon def fii. Fii man am naa fi sama benn xarit, sama da doon wut petit boulot. Kooku nit ki woote, mu gis annonce, mu woote, nit ki ne ko dinaa ñëw def ak yow entretien, sama doom dama bëgg ko téy, ku ma ko téyel di ko jox cours. Mu ñëw gaare otoom, woo ko ne ko maa ngi nii sama oto, ñëwal ñu def entretien bi ci biir oto. Sama copine dafay dugg ci biir oto bi, nit ka démarré. Heureusement sama copine dafa am réflexe parce que am na permis, mu freiné, ubbi bunt bi génn. Mais bu amuloon permis, xamul nu ñuy freiné, gaayam da ko. Léegi bu la neexee Kaliphone nga signaler vidéo bi, tu peux signaler tout ce que tu veux, tu vas aller en prison. Tu peux faire tout ce que tu veux, mais tu vas aller en prison par la force. Da koy def, da ngay ñam Rëbës par la force. Mu neex la, mu nakkari la, mu neex say mbokk, mu nakkari seen mbokk. Dañu xam ne Kaliphone, ñu reconnaître ko, bañ koo reconnaître, ñu jàpp ko, bañ koo jàpp, c'est un violeur. Te li premier avertissement bi la, premier avertissement bi Kaliphone mooy bii. Ci nga deuxième avertissement bi mooy vidéo bi nga joroon di mballu. Maa ngi moom sama portable. Xam nga, tous les armes, on ne le sort pas dehors. Sénégal ba léegi xamuñu ne Kaliphone c'est un pervers sexuel. Mam bu commencé di def recherche, les informations, ça vient tout seul, tout seul, tout seul. Am na ñoo xam te ne bëgguñu balancer, mais man damay balancer. Je vais tout balancer dans les réseaux sociaux. Dinaa leen woon kan mooy Kaliphone, lan moo nekk vrai facette Kaliphone. Sénégal yëpp nañ gis sa cuccu bi ni mu mel ak ban genre maladie nga am. Cette fois-ci, jamais t'aurais pensé que ni nit dina la def lu mel ni Kaliphone. Dinañ génnee vidéo bi. Ah, li ma nar a def moo nar a gën a sadik li Adamo di def. Bu ñu ko defee, xaru sax mooy gën lii nga def ca vidéo ba. On a tout, on a tout. Nee naa leen Kaliphone dafa feebar. Ku mën a photo jabar ci taatu neen di doxantoox taatu jabaram, y a un problème. Ku mën a jël taatu la maccudu def ko ci clé di doxantoox moom, y a un problème. Léegi y a des gens ñoo xam te ne danga leen daan doxaan, ñi ngay doxaan mënoon nga leen woo tëddee leen. Bu fekkee tu étais intelligent, t'avais pas besoin d'aller voir une fille qui a 19 ans, mais comme tu es Malade. Yow ñi ngay doxaan ak say jabar doyatuñ la. Déedéet, il faut nga dem violer ay nit. Après yemul foofu de, nee nga dangay ñëw France. Yow, ban France ngay ñëw, Kaliphone? Ban France ngay ñëw? Balaa nga naan dangay ñëw France, yi nga ni ma def ba jël sa passeport diplomatique bi jox ko police française, vidéo viol bi ak xale bi lépp laay jëlaat encore joxaat ko ndeyu police française. Nu ñu la fiché ci passeport diplomatique bi, noonu lañu lay fiché ci viol. Union européenne bi yëpp dañ lay defal alerte violeur. Comme ça bés boo ñëwatee France, ñu dégg ne violé nga, ah, te ñoom ñu bàyyi la nga dugg, ñoom dañuy am problème parce que nous, on va les alerter. Yow, c'est fini au fait, dootoo génn ci fenn. Yow, on va te soigner. Xoolal, dañ lay faj bëcc ko ndar kaam, xam nga waragoo. Mais boo génnee ci histoire bi, boo gisatee taatu jigéen, ah, sa cuccu bi dootul jógati. Maam moo la ko wax. Bu ñu paree ci yow, foo gisee ci jigéen bu jaaree gauche, da ngay jaar droite. Ça, c'est que le début. Nous, on sait s'y prendre, on connaît nos droits, dañu xam suñu droit, dégg nga? Comme ni nga doon wax, maam fange na, maam ñaaw na, boobu golo la, mais xam nay droit ba. Moytul ma golo bu xam droit am, kooku rek mën a tas dëkk bi. Pare guñu ci yow de, Kaliphone. Na sa fit bi commencé ni tëf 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 tëf. Te am chance, bokkutuma ci benn parti politique. Sénégal mooy sama parti politique léegi, point barre. Kon dama am sa temps en fait. Léegi dama jël rek sa dossier, jël ko en charge. Saay bu ma xëyee nekk ci dossier bi, chaque jour may assembler ay preuves. Soit dangay dem ñu ne la rap, tëj la ci kaso bi, vidéo bi bañ a génn. Soit étape numéro 2, sa taatu neen lay ñëw teg fii ngay mbalu, Sénégal yëpp gis ko, sa jabar gis ko, ñëpp xam ne say doom xam ne seen baay c'est un pervers sexuel, sa jabar xam ne jabar jëkkëram pervers sexuel la, que chacun prenne sa décision. Après bu ñu paree, dañuy castrer sa ndey, sa ñaari testicules yi lañuy dagg, def ko formol, étiqueté ko les testicules du voleur. Tu peux aller faire le tour des plateaux, on te laisse pisser. Tabaski arrive. Soit ñu jàpp la tey, buñ la jàppalee tey, te buñ la jàppee, bu fekk dañ la nar a jàpp un mois, ñu génnee la un mois yi, booy génn ñuy castré sa ndey ci bitti. Nee naa la yow, sa dundu prison moo nar a dàq la nga nar a dund Sénégal ci bitti. Te yow xam ne nga bu Macky Sall nekkatulee fii, da ngay dem immigré Gambie. Yow, c'est fini, même waa Gambie sax duñ la bëgg. Bu fekkee ne sa xel demul ne waa Gambie dañuy seetaan télévision sénégalaise, kuy violer Sénégal, bu ko Sénégal yëgee, dafa mel ni Gambie la violé, ndax Gambie ñëpp a koy yëg. Xamal ne yow sa demum Gambie sax wóoratul. Su la neexee nga dem ca umpaalu, te boo demee ci umpaalu di nga xam ne lépp dëgg la, ndax góor ya fa nekk costaud nañ ko su yoo xam te ne góoru njaago yeeg balanta yeeg susu yi, buñ la jàppee ba ñaf sa ndey, di nga xam foo war a dëkk. Pareegu ñu ci yow, Kaliphone. Ngeen partagé vidéo.